Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala almabuuthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Usi nafsi wa iyaakum bi taqwallah. Mbokk yi, ñi ngi tàmbalee sunu kaddu ci sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dénk sunu bopp ak ragal Yàlla, di leen ko dénk, ndax mooy ngën ji ndénkaan. Moom la Yàlla dénkoon yi ñu jiitu, dénk ñu ko ñu nit, mooy yonent yaak ñi jiitu woon, mooy wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah, ragal leen Yàlla. Mbokk yi, ñi ngi jub jamono ju màgg. Yàlla ci mbaaxam dafa bari ay xéewal yu muy defal nit ki. Bokk na ci xéewal yi mu koy defal nag, léeg-léeg mu daxañal ko ci yenn jamono ay yiw yu rëy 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 yoo xam ne mën naa dund jamono ju bare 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 te du gis yiw yu toll noonu. Loolu mbaaxuk suñu borom la. Ne dana ko def ci weeru koor, genn guddi rek, laylatul qadr, mu def ci yiw loo xam ne mën ngaa gis ku dund ba faatu te du am yiw bu toll noonu. Noonu lay jëlee nag yenn jamono it def ci ay yiw yu rëy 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 rëy, ngir rek yërmaande ak ngir it nga mën a saari'u ila maghfira, njëkkante bi nga mën a gaaw a njëkk. Waaw, léeg-léeg nit ci ni mu baaxoo mooy ay jéegoom dafa am fu mu mën a yem, waaye léeg-léeg suñ borom day teg sa jéego foo xam ne mooy fa sa bët toll, muy jéego bu gudd boo xam ne da nga ci raw ñu bare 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 bare. Waaye nag loolu li la koy may mooy nga xam jamono yi nga war a jéego jéego yooyu, jamono yi ñu ko war a jéegoo nag mbokk yi, weer wi ci la bokk, mooy weeru Shaabaan. Weeru barke la, weeru yiw la, weer woo xam ne ku muus mën nga cee raw ñu bare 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibnu Maslamat al Ansari day nettali ni daana wax naa sun boroom day ci mbaaxam dafa jël ci jamono yi jamono yoo xam ne da cee dëxëñ ay yiw yu rëy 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 rëy. Yiw yooyee nag su ko ca dëxëñee, yow yaay dem lemmarti ko ngir yiw yooyee nga mën caa taataan. Waaw, da ciy sotti yiw yu bare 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 yoo xam ne soo tàllalee sa ndab nag mu sotti la moom sunu borom subhanahu wa taala, waaye soo tàllalu doo am dara. Mu neen mu daa wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni sunu borom su dee sotti yu yooyee, ngalawaay na ngeen ko taataan, ngalawaay na ngeen taataan yiw yooyu muy sotti ci yenn jamono yi, ndax dafa bari te mën nga cee rëcc ba faaw. Loolu xadis la bu wér boo xam ne mi ngi ci al imaamu Tabaraani nettali na ko ci maajamam yi. Mbokk yi, bokk na ci jamono yiw yooyu jamono yi weeru baraxlu. Weer la woo xam ne dañ ciy yëkkati jëf yi, weer la woo xam ne dañ ciy waajal weeru koor, weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon nañ mu yittewoo ko lool, bàyyi ko xel lool, bàyyi xel goo xam ne bàyyiwu ko xel yeneen weer yi ni mu bàyyi woon xel weeru baraxlu. Ba ñu laaj ko ko sax ne ko waaye ñun de dañoo seetlu ne weer wii ni nga ci woore doo ko def ci yeneen weer yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi ëppoon lu muy woor su dul weeru koor mooy weeru baraxlu. Waaw, weeru baraxlu. Mu ne ko, mu ni leen weer la woo xam ni kat Yàlla da ciy yëkkati jëf yi, ma bëgg su Yàlla di yëkkati jëf yi mu yëkkatiwaale samay jëf fekk maa ngi woor, fekk maa ngi woor.
Mbokk yi, loolu moo war a tax ñu góorgóorlu ci weer wii, ndax weer la woo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon nit ñi dañ koy sàggane, duñ ci bàyyi xel. Dañ koy sàggane, luñ ci jublu mooy nit ñi duñ ko bàyyi xel, ndax dafa nekk ci diggante ñaari weer yu mag, muy weeru rajab bokk ci al ashhurul xurum ak weeru koor. Su ko defee nag nit ñi mën nañoo sàggan ba mu rëcc leen, te fekk moom ay yiw yu baree baree bari la ci Yàlla dëxëñ. Te mbokk yi, gis nga bokk na ci li nit di rawe mooy fi nit ñi sàggane, fi nit ñi sàggane bàyyiwuñ xel sun borom, nga bàyyee fa xel Yàlla. Loolu moom soo ko doy def da nga raw ñu bari, te boo wëttul mën nañ la ëpp ay jëf ci zaahir ba pare nga ëpp leen aw yiw ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, te loolu sunu borom feeñal na ko ci yu baree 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 bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ñett ñoo xam ne Yàlla da leen a sopp lool. Bokk na ca, tudd na ca ci ñett ñooñu koo xam ne daa am waay ju ñëw ci mbooloo, nuyoo, laaj ni laaj ndimbal ngir Yàlla rek, laaju leen ngir mbokk da, laaju leen ngir dëkkandoo da, waaye da leen a laaj ci Yàlla te Yàlla rek tax. Lam yasalhum bi qaraba walakin sa'alahum lillah billah. Nee na ñu gàntu ko, ni ko ñun day amuñ luñ la jox. Nee na waa ji daal di jóg dëpp dem. Ba mu jógee ba xaw a sori, am kenn ci mbooloo mi koo xam ne daa rocciku ndànk daw dabi ko, te gaa yi yëguñu ko de. Mu daw dab waaja ndànk ni ko yaa doon sàkku ndimbal léegi? Mu ne ko waaw. Mu làmb poosam ni ko jàppal ci lii, daal di yootaat ndànk ñëw toog. Gaa ñi jàpp ni ñoom mooma yem, te fekk jiitu na leen te yëguñu ko. Kooku sun borom nee na da koo sopp, ndax jëfam jooju nga xam da koo def nëbbu ko te Yàlla rek a tax mu def ko. Daa di tuddaat koo xam ne it daa bàyyi ba gaa yi yàndoor, mu rocciku ndànk ci kaw lalam, daa di dem ca fa penku ba féete, mu taxaw fa julli fa ñaari rakk, dellu si waat duggaat ci mbalaanam. Nit ñi jàpp ne noonu la fanaane, ndekete déedéet, bokkut ak ñoom noonu fanaane. Nee na kooku it Yàlla da koo sopp. Ak koo xam ne it cib guerre, jihad fi sabilillah la ànd ak mbooloo mi ba mbooloo mi daw, mu mel ni kuy daw ànd ak ñoom, bañ jàpp ne daa bokk ci ñuy daw, mu rocceeku ndànk dëppaat jàmmaarloog noonu ya ba bakkanam des ci. Xam ngeen ñett ñooñu lu tax Yàlla sopp leen? Moo ne dañoo bàyyi ba nit ñi sàggan, ñoom ñu bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag moo nekk ci weeru Shaabaan. Weer la woo xam ne nit ñi seen xel mépp ñu ngi ko def ci weeru koor di ko waajal. Moo tax yow nag ci nga war a profitoo def ci say jaamu Yàlla, ndax nga mën a raw nit ñi, ndax nit ñi ci loolu lañ leen di raw. Mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne yool yi dafa rëy lool, da ngay gis ni secret boobu ma nga ca. Xool jullit fajar, ñu bari dañuy nekk ci seenu lal, ñee ña nga ci seeni nelaw, am ñoo xam ne dañoo jóg te Yàlla rek tax, dagg dagg la gën a neex ca luñ nekkoon, muy nelaw yi fajar yooyee dem julli ci. Xoolal ñi nga xam ne it dañuy bàyyi ba guddi jot, ñépp di nelaw yandoor, ñu jóg taxawal guddi gi, fekk nit ñépp ni selaw, ñoom ñu bàyyi xel Yàlla taxaw. Xool julli gi yoor yoor, julli gi yoor yoor bokk na ci li tax aw yiwam rëy. Jamono yoo xam ne ñépp ñi ngi yittewoo seeni commerce, ñii seeni liggéey, ñii seeni kër-këri àdduna ci digg bëccëg bi. Benn waaye bàyyi ba nit ñi kër-këri, mu jëlub sijaadam ndànk làqutu fi barab julli fa ñaar rakk. Xam ngeen lan moo tax Yàlla jox ko yiw wu rëy woowu? Moo di ni ba nit ñee soxlawoo àdduna ak di ci kër kër, kenn xelam demul ci Yàlla, moom ci la xelam dem ci Yàlla, moo dem julli ñaar rakk. Weeru Sha'ban nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne dalika shahrun yaghfulu anhu nnaas. Gis nga fi nit ñi sàggane, yow soo fa góorgóorloo ci sa borom da nga am lu rëy loo xam ne nit ñi duñu ko am mukk, te duñ la mën a dab. Moo tax weeru barax lu nekk weer wu màgg, weer la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ci yëkkati ay jëf jëme ko ca borom ba subhanahu wa taala. Dañ ci yëkkati jëf yi. Mbokk yi, jëf yi danañ ko yëkkati ci ñetti anam. Yàlla nee na dana yëkkati jëfi suba. Gis nga li nga def ci suba, su ngoonee malaaka yi dañ koy yëkkati yóbbu.
Li nga jëf ci ngoon gi it su fajaree ñu yëkkati ko yóbbu. Ñaar yooyu ci bis bu set lay doon. Sa jëf yi Yàlla dañ ko koy yët, gaaral ko ko bis bu set, suba ak ngoon. Loolu bis bu set la. Am na jëf yoo xam ne it ayu bis gu nekk, semaine bu nekk lañ koy yóbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko altine ak alxames nañ ci yëkkati jëf yi. Moo tax mu ko daan woor da, ndax daa bëgg suñuy yëkkati jëf yi fekk moom ma nga woor. Moo tax da daa woor ñaari bis ak jamono jii nga xam ne mooy baraxlu, weer la woo xam ne dañ ci yëkkati jëfi jaam bi. Xam nga jëf yan la ñuy yëkkati? Jëfi at mépp, di ko yóbbu benn par benn, bis bu set, di ko gaaral suñu borom li nga def ci at mépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daa bëgg suñuy yëkkati ay jëfam nag fekk daa woor, fekk daa woor. Waaw, lu tax mu ne dama bëgg suñuy yëkkati samay jëf fekk damay julli, damay julli, ndax julli màgg lu màgg màggal, fekk damay jàng Alxuraan, ndax yooyu mënoo ci say sax, mënoo bis bépp nga yendoo koo julli, waaye mën nga bis bépp nga yendoo koo woor. Parce que woor jaamu Yàlla goo xam ne jamono ju nekk rek, jamono ji nga ko nekkee ci bëccëg bi lépp yaa ngi ko def. Mais julli saa yoo bàyyee rek bàyyi, jàng Alxuraan it saa yoo bàyyee bàyyi nga. Waaye koor da ngay jàng Alxuraan ba mu yàgg nga toog, fekk yaa ngi woor. Da ngay julli ba mu yàgg nga ñëwaat toog, fekk yaa nga woor. Woor moom nit ki su ci talabusee bis bépp lay doon. Fekk suñu yëkkatee jëfam nag fekk ma nga ci ak jaamu Yàlla. Looloo tax koor, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni daa bëgg suñuy yëkkati jëfam ci weeru baraxlu fekk daa woor. Mbokk yi, yooyu ay taxawaay yu mat a bàyyi xel. Moo tax weer wu màgg moom lañ nekk nii, ñu war coo góorgóorlu di ci woor. Am na xadis buy wax ni bu leen di woor ci weeru Shaabaan su fekkee daa xaaj. Am na ñenn ci borom xam ne nee nañ wérut, am ñu ne déedéet, liñ ci jublu mooy koo xam ne daa bàyyi ba mu xaaj kese mu doog woor loolee. Waaye ki nga xam ne da koo jàmbalee ca tàmbali ba kem kattanam woor, mën na koo màng ba kara weer wuy jeex su ko neexee, wala ba kere ca mujj gu weer wa. Liñ koy tara rek mooy bis ba ñuy sikk sàkk naa ci weeru koor wi la bokk ak bokku ci, bis boobu rek la ñuy tere ko ko ci woor. Waaye njàlbéen gi, digg bi, mujj ga, lépp jamonoy koor la. Waaye tere nañ nag nga jagleel benn bis dong, te mooy bis bi nga xam ne mooy nisfu Shaaban dong, jàpp ni mooy bis bi nga xam ni moo am jagle koor. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaglewul bis boobu ni mooy bisub koor. Weer wépp mooy weeru woo xam ni ku ko man war nga ci woor te Yàlla rek a tax. Mbokk yi, weeru Shaaban nag weer la woo xam ni dañ ciy waajal koor, dañ ciy waajal ngën ji gan goo xam ne mi ngi ñëw. Gan gi gën ci gan ñi mooy koor, te ci weer wii lañ koy waajale. Nan lañ ko ci waajale nag? Dañ ko ci waajale ci raxas sa xol, raxas sa xol. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon weeru baraxlu wii weeru njéggal la, Yàlla da ciy jéggal ñépp ba mu des ñaar rek la ci dul jéggal. Ñaar ñooñ ñooy ñaan kuy bokkaale, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax tawxiid jamono ju nekk nga ko war di seetaat ci sa xol, waaw, di ko bàyyi xel, di ko nafaraat, wéetal Yàlla, kennal ko. Kon ndax kiñ dul jéggal ci weeru baraxlu rek mooy koo xam tawxiidam daa des, ab bokkaalekat. Ñaareel ba mooy kan? Mooy koo xam ne daa ëmbal ak noonoo mbokkum jullitam, ñaar ñu xuloo ñu jote, ñooñu duñ leen jéggal, ak koy bokkaale. Kon na nga fexe ba weer wii nga setal ci sa xol ci lépp loo xam ne een la wala mer la muy jóge ci yow dem ci benn jullit wala jëm ci benn doomu aadama. Bu ci ëmbal kenn een wala mer wala kiñaan wala fiiraange, loolu da nga cee war a setal sa xol. Noonu ci la ñuy war a waajale weeru koor bi. Loolu moo ci war a jiitu, waajal ko ci sa xol, defaraat sa xol ba ëmbal ñépp aw yiw, ñeene ñépp lu baax, ndax nga mën a am ci nga njëggal. Ndax yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñépp la Yàlla di jéggal ci weer wi ba mu des ñaar ñooñu, kuy bokkaale ak koo xam ne daa ëmbal mbokkum jullitam een wala mer. Ñaareel ba ci niñ koy waajale, bàyyi ci xel weer wi, mooy bari loo ci woor, Sa kem kàttan. Waxuñ nag fokk da ngaa war a woor weer wi yëpp, waaye na nga ci jàpp ay bis woor ko nag lu mu tuuti tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ëppoon lu muy woor, ndax da nga ciy mën a waajalaale sa bopp ngir koor gi, tàmmaale ci koor, ndax bakkan bëggul xiif ak mar. Loolu lu ci mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, waajale ko, bàyyi ci xel mooy jàng alquranul karim, nafar alquran. Ñu bari ci mag ñu baax ñi, su weeru baraxlu masaa ñëw, dañuy tëj seen bitik, ñi daa jàngale tëj seen daara. Ngir lan? Ngir man guddeeg bëccëg ñuy jàng alxuraan, ndax weeru alxuraan ay waaj a ñëw te mooy weeru koor. Nafaraat ko, ñi ko mokkaloon, ñi ko mokkalut it gën koo miin, di ci jaar ak a jaaraat, ndax weeru alxuraan mi ngi ñëw. Moo tax weer la woo xam ne soo bàyyiwut sab liggéey, ndax ki mënut a bàyyi liggéeyam, waaye na nga fexe ba yokku heure ak waxtu yi nga daa jox alxuraan, nga yokk ko ci weer bii nga xam ne weeru alxuraan la. Gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, fonk julli, julli juróom, di ko defee ci jàkka ja, nga tàmbalee ko ci baraxlu yi, bul bàyyi ba koor ñëw. Ci baraxlu yi nga war a gën a fonkaat julli, gën a allahu akbar ju njëkk ji, takbiratul ihram du la raw ci jàkka ja, ngir gën koo waajale weeru koor bi. Loolu jamono ju nekk nit ki da ko war a dëkke, waaye su weeru koor di waaj a ñëw, ñu nekk cekk ci baraxlu, war na koo gën a bàyyi xel. Taxaw guddi, weer mi ngi ñëw woo xam ni ay guddi moo gën ci guddi yi at mi, te mooy weeru koor. Nga teel a gën a tàmmalaat sa boppam taxaw guddi, jóg guddi di julli. Loolu it bokk na ci li ñu war a waajale. Jokko ak mbokk, rataxal ay diggante, jubale ay nit ñoo xam ne dañoo meroo wala ñu jàppante. Nga la waaye nañ moytu, ñu ngi jóg jub ay jamono joo xam ne jamonoy xiiroo ŋaayoo la, politique. Waaye jamono jooju wax dëgg bokkut ak jamono jii nga xam ne mooy jamonoy baraxlu. Jamonoy baraxlu moom jamonoy yéwénoo la, jamonoy yéenante jàmm, jamonoy benn la ay xol. Moo tax buñ fàtte mukk loolu, topp politique bi ba di noonoo ak di meroo ak di xiiroo ko ŋaayoo. Jamono la joo xam ne dañoo war a yéwéne ci sunu diggante, jubale ay nit. Loolu it bokk na ci li nga xam ne moom la ñu war a taxawee ci weeru koor bi. Li ma ci mujje mbokk yi, yiw yi bari na lool ci weer bi, mooy tuub, tuubal Yàlla. Jamono ju nekk la ñu war a tuub, waaye suñuy waaye jub weeru ngëneel wii, da ngay feddli sa tuubal borom bi subhanahu wa taala, jéggalu ko, ndax ay bàkkaar day gàllankoor nit ki ba du mën a jaamu Yàlla. Te yaa ngi jublu weer woo xam ne da nga cee war a profité njëkkante. Kon na nga fexe ba tuubal Yàlla tuub gu wér, foo toll, saa yoo wéetee nga wéet ak moom, tàllal ko say loxo, jéggalu ko say bàkkaar, tuubal ko guddeeg bëccëg, ngir sooy dugg ci weeru koor bi nga set wecc ci ay bàkkaar, ba jaamu Yàlla gën laa yomb ci biir weeru koor bi. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu egg ci ak jàmm, Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu woor ko ci ak wér. Lépp loo xam ne aw yiw la wu ci Yàlla dëxëñ, sun borom defal ñu ko. Dimbali ñu ci weeru baraxlu wi ñu mën cee waajal weer woowu nga xam ne mooy weeru màgg wi ñëw. Te sun borom def jàmm ci sunu réew mi, def jàmm ci nit ñi, def jàmm ci mboolem jullit ñi, rawatina sunu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Palestine. Seeni noon tiim leen, di leen bombardé, di leen rey, gone yaag jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi, te weeru koor waa ngi jublu si. Fu ñu toll war nañ leen di xalaat, ndax ñoom ak ñun ñoo bokk jenn deret ji. Dëgg-dëgg jullit mooy loo koo xam ni faayu mbokkum jullitam amee jafe-jafe mu yëg ko, dootul tala lekk ka naan. Te ñoo ñoo day talu ñoo lekk ka naan da, talu ñoo tëdd ka yeewu da, sonn, te seeni noonu ñoo leen ko teg. Ngal la waaye li ñu am ci lu ñu leen mën a jàppale te di leen bàyyi mooy di leen bàyyi xel, di leen ñaanal suba ak ngoon, nañ koy góorgóorlu di ko def. Yàlla na Yàlla yëkkati natt boobu mu leen teg ca anam gëm gën a gaawe, anam gëm gën a jàppande. Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na Yàlla dox seen digganteeg seeni noonu. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Qumu ila salatikum rahimakum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Projet bi nag teg nañu xeer wu njëkk wi, duppee ko Daara Majalis Sëriñ Moodu Rachid Njaay rahimahullah, di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA. Ku ci bëgg a participer, yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi.